Ñaari béréb laa xaj. Béréb bu njëkk ba mooy kër gii ñu nekk fii, moom suñu borom xaj na fi. Moo tax Alxuraan di wax ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan. Moo tax gis nga jàkk suñu borom bii, moom rek, moom dong la Yàlla barkel. Barkel na palaasub Yàlla ba guerre su amoon, àdduna bi yépp, ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla, d'accord nañu ne lieu culte, même sooy dàq ji nit ci guerre ba mu dugg fa, da ngay ormal place boobu bu mu génn, looy sekk ak moom nga doog ko sekk ak moom. Kon xam nga bérébu suñu borom, suñu Yàlla ba suñu borom barkel na ko. Ñaareel bi, am na feneen foo xam ni Yàlla da ko sopp ci doomu aadama te bëgg ko lool, muy xolub doomu aadama. Nga xam ni dëkkuwaay suñu borom la, bu dee borom xol boobu dafa laab, sell la te baax. Nettuwaayu këram muy nga raxas li nga xam ne mooy xol bi ci li nga xam ne mooy ay xeetu sew-sew yi nga xam ne dafay tilimal xol, lu mel ni ki ñaan ak i soxor ak iñani ak la nga xam ne mooy buxdu ak nay yu demee ni ki noonu. Yooyu bu fekkee dafa tilimal fa nga xam ne mooy néegub Yàlla boobu, suñu borom nee na kon duma xaj foofee. Waaye boo ko raxasee ba mu set, suñu borom nee na xaj naa foofu. Kon yooyu lu am solo la. Yàlla na Yàlla barkeel. Bu ko defee nag, di santati suñu borom bu baax, waaye di santit ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci tafsir bi, nga xam ne saa su ne ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Yàlla na Yàlla barkeel. Waaye it di sant ñi nga xam ni ñu ngi ànd ak ñun ci réseaux sociaux, li nga xam ne mooy télé bi Lou'Bess TV, nga xam ne mbooleem koo xam ne rek tafsir bi am na lu la romb, ñoom ñu leen di sant, ndax ñu ngi koy defal jàppandal di ko jottali ñi nga xam ne jotewuñu ko. Mu tolloog xadis ba ne balixu anni walaw ayatan, nga xam ne ku tedd ki waxoon na ko it moom it ne sama xutba bi ak sama njàngale yi ak sama dénkaan yi muy maam li maam sallallahu alayhi wa sallam, mu ne na ngeen dem jottali ko ñi nga xam ne jotewuñu ko. Ñaar yëpp mu nekk lu am solo. Ko defee yal na Yàlla barkeel. Tey nag suñu invité du jour Oustaz Medoune la, nekk rajo Jàmmala FM, nekk koo xam ne taxawaayam ci diine ji ak ci kër gi defe naa ne ñëpp xam nañ ko, rawatina conférence yi nga xam ne mu ngi koy amal. Kon yal na Yàlla barkeel. Mu ñëwoon tey rek ngir tabarrukan barkeelu ci li nga xam ne mooy tafsir bi, mënees mën see ànd ak ñun comme nam ko daan defek suñu kilifa, suñu mag oustaz, suñ ki nga xam ne mooy suñu sëriñ di sëñ Moodu, di ko ziar bu baax. Bu ko defee nag, wa samaayi wa taarixi wa ma adraka ma taarix an najmu saaxib. Bu ko defee bu ñu defee tafsir bi, def bayaan bi, leeral lépp, ku ne ku fi toog ci li may def tafsir, boo ci amee benn aaya wala benn kalima boo xam ne niñ ko waxtaanee bëggoon nga ñu gën ko saraa, wala boog lu la untu ñu bën la ko leeralal rek, suñu demee ba daaneel nga daal di koy noté comme ni ko imaam yi doon def ak ñi fi jaar rek, ne aaya bii de, ah bii de tubaarkàlla. Léeg-léeg sax man ma waxu pare, waaye yow it nga am ci mbégte sax yokkaat ca loo xam ne day gën a dëgëral mbir yi, ndax liñ fi indi rek mooy yokk suñu pas-pas. Bu ñu noppee nag indiwaat benn njàngale bu ndaw barkeeloo ko. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, suñu boroom wax naa leen ni soo nee wasamaa'i doo ko firee asamaan, déedéet, da nga naan Yàlla moom mi ngi giiñaat ba tey ci asamaan. Buñ koy fàtte mukk, ndax Yàlla nee na samay wax du ma tayal, lu mu doon ak lu mu mënti doon àq ba génnee ko na mu ware. Wasamaayi, suñu borom nee na maa ngi giñ ci asamaan si, wa taariqi, ak li nga xam ne mi ngi dikk. Wa ma adraka, te xamaluma la yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma taarixu, ana lan mooy liy dikk. Kon su àlla jawaab bi mooy loolu may wax mooy dikk lan la? Mun a ad naj mu mooy biddéew, biddéew boo xam ne asaaqibu buy bënn sib leer. Kon baatu asaaqibu yaani al mu diw mooy loo xam ni day leeral, muy leeral xakoom di ko mag ñi daan waxee. Foofu nag suñu borom nee na in kullu nafsin lamma alayha xaafizun. Defe naa ne baat bi ak aaya bi miin nañ ko ci jamono yi weesu, ca waxtaan bañ doon waxtaan Yàlla ott bi mu ott doomu aadama, te boobu sax accès guñu fi am déet, leeralu nañ ko. Waaye fii da ngay jël xam ni am la in kullu nafsin, Yàlla nee na lépp lu am bakken, kon doomu aadama ak jinne, da nga foog ne pour ñoom ñaar kese la. Déedéet, bàyyi ma yi am nañu bakken comme ñun, waaye yi ñëkk ci géej gi am nañu bakken, waaye am na ak rabu àll yeeg ñoom seen ak till ak gaynde ñoom seen, ñoom ñëpp yoo xam ne yu ñu gis ak ñu gisul la. Am na yeneen mbindeef yoo xam ne suñu borom nee na bind naa ko te yéen du ngeen ko gis, te mosoo leen ko dégg, te du ngeen ko jege. Wallahu yaxlaqu maa laa taalamuna. Suñu borom nee na bind naa loo xam ne kenn xamu ko ci yéen. Waaw, li koy firndeel, léeg-léeg nga topp yenn chaînes yi nga xam ne dal lay jàngal wàllu géographie, léeg-léeg ak ñu xool commentaire bi, li nga xam ne day dox ci garab ak façon yi si am yépp, ñuy toog di la wax kii ni muy dundee, ni muy lekk ak nangam ak nangam, ba si weñ yi yépp, nga xam ne ay mbindeef lañu comme ñun. Fal yanzuril insaan mimma xuliqa. Fal yanzuri bi, baat bi ñu ngi ko jëlee ci nasara, xool. Waaye doo ko tekkee fal yanzuri na xool yam foofu, da nga naan déedéet, fal yanzuri na xool, mais ban façon xool? Xoolub seetlu. Cela veut dire la méditation envers Allah. Ngay toog di xalam ci Yàlla ak kéemtaanam ak mën-mënam ak darajam ak la muy def, te li muy def moom képp boobu ba tey rek moom moo koy def. Kon nekkul nga xool nii rek daal di ibbi say bët, maanaam xool boo xam ne jeexital bi dafa war a am taxwaa, ragal Yàlla boo xam ne dafa war a ñëw ci yow. Xaw ma ndax baat bi leer na. Fal yanzuri, nay xool xoolub seetlu, al insaanu, doomu aadama, mimma, ca lan, xuliqa, bindeef nañu ko. Ci lan nañ ko bindee? Yàlla bu nee na boo ko xamul ma xamal la sa bopp. Boo gisee aay yi suñu borom di ñu ko wax, ñun africain suñu aada dafa am lu ñu baaxoo. Xam nga mooy lan? Biraan mii am na erreur boo xam ne bu ko defee ci mbedd bi, soo ko woowee, xam nga loo koy njëkk wax? Waaw, ndax yow xam nga sa bopp? Ndax yow xam ngay waay kan? Xoolal ñun, yow war nañ la fekk ci mbedd bi ngay xeex, ah, sa baay, sa yaay, sa ñoom ñu mel si dëkk bi, lu bon lee war nañ leen si fekk. Nit da ngaa war a xam yaay kan. Sa gëm doomu aadama mooy xamal moromam yow yaay kan, xam fu mu jógee, xam nangam nangam. Asuma ak Yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama, mooy xamal doomu aadama yow yaay kan, ngir doomu aadama boobu bañ a boole boppam ak rëy, bañ a doydil boppam, bañ a suufeel boppam, bañ a def ay jëf yoo xam ne day mel ni bàyyi ma. Yàlla nu si Yàlla musal. Ndax am na fi te Alxuraan tudd na ko. Alxuraan nee na am na ñoo xam ne fàtte nañ fi ñu commencé ak ñoom, dañ koo fàtte. Dañoo fàtte ñoom ci anam bañ leen bindee, dañoo fàtte ni seen mën-mën ak seen kantan ak seen lépp mën Yàlla la. Moo tax ñoom dañuy dem ba cadre doomu aadama dañ cey génn, waaye nee na ñoom kal an'aami, am na ñoo xam ne daanaka sax bàyyi may dox ñu leen gën foofu. Ca ngay déggee suma radatnaahu asfala saafiliina, ca jëf jëla, parce que yow ñu jox la garaatu, Yàlla tiim la ak li mu bind, jinne nga xam ne moo gën a bëri kemtaan, Yàlla wax ko ko naka inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Yàlla jox la responsabilité, daal di lay nommé, daal di lay jël garaat bu rëy jox la ko. Garaat googu nga koy sàggane, di sàggane, di sàggane ba daanaka sax bàyyi may ak yow yéen a tolloo li nga xam ne mooy maqaama. Yàlla nu si Yàlla musal. Kon fii suñu borom day wax rek jaar-jaaru doomu aadama fa mu tàmbalee. Mu ne mimma xuliqa, ndax moom xam na ci lan nañ ko binda? Xamoo ko? Mu ne tey ma xamal la ko. Xuliqa, bindeef nañu ko moom doomu aadama, min maa in, ci ndox. Waaye ndox boobu nag daafiqin, buy génn dafay jeñu. Waaw, mu ne yaxruju, dafay génn ndox boobu, min bayni sulbi, ci diggante li nga xam ne mooy ndigal góor, mooy geño, wa taraa'ibi, ak caqaayu jigéen. Ñaari ndox yi ñoom ñooy daje. Ndox bi nga xam ne ku góor ki moom la am yëg-yëg muy génn ci ndigg bi lay bàyyi ko def directement daal di génn. Waaye bu dee bu jigéen dafay bàyyi ko bànneexu ndox boobu ci fi nga xam ne mooy baat bi, di wàcc, di wàcc, di wàcc ba rot daal di génn. Waaw, loolu mat na bàyyi xel. Loolu nag bu ko defee, xaqu doomu aadama yi mooy ñi nga xam ni dañu nekk ci baabu ziwaaj, muy ndaw ñi. La ma daan wax rek, am na formation yu bari yoo xam ne war na leen ko jàngal. Xam ni suñu boroom dafa dogal wàllu sëy dafa am ay surut. Beneen yoon yi dañ ko gën a yaatal incha Allah. Côté boobu dañ ko gën a yaatal. Waaw, ndax nisaakum xarsun lakum Faatu nisaa ana shixtum tool doo ñëw rek dem ci digg bi rek commencé, da ngay jàll si pegg bi jekk-jekkal ko. Daañ ko yaatal beneen yoon incha Allah. Suñu borom nee na nag ginnaaw ba nga xamee ne sàq naa la, amal naa la, jaaral la ca la nga xam ne mooy ndox, ndox boo xam ni buy génn ci góor mi ngi tàmbale ci li nga xam ne mooy ndiggam, bu dee jigéen nag mi ngi tàmbale ca la nga xam ne mooy caqu baat ya, foofu lay tàmbale. Gis nga balaa nga jël innahu ala raj'ihi la qaadirun, foofu processus la boo xam ne day ànd ak yow dem fa. Waaye nag suñu borom nee na ndox boobu nga xam ne moo fa nekk, ndox lay tàmbale nekk nutfatan, alaqatan, mud'atan, izaman, fa kasawna al izama lahman, summa ansha'naahu xalqan axara, fa tabarakallah ahsanal xaaliqiin. Processus boobu lay doon. Waaye nag suñu borom nee na man lay soob nga ñëw indi bakken, man lay soob nga ñëw te indi woo bakken. Moo tax doomu aadama dañu wax ni bis bu gënee si àdduna ci fa nga xam ne mooy hôpital, automatiquement rek suñu borom day barkel. Bu dee koo xam ne ñëw nga dikk nga jooy, boo jooyee ñu xam ni kii kat indi na ak bakken. Waaye boo génni automatiquement te jooyoo, ña nga xam ne mooy sage-femme yi dañuy jël sa tànk yi boole daa di lay juutal, tàpp la ci toogukaay yi, tàppaat. Xam nga ngir lan? Parce que parfois ndox bi nga xam ne mooy liquide bi, léeg-léeg xale bi bu ko naanee bu fattoo ci moom leneen mën na cee xew. Ñu juutal la di la tàpp ngir nga yuuxu. Bu ñu gisee nga jooy rek ñu xam ni tubarkalla bakken bi ñëw na. Waaye bu ñu dóoree dóor lu yàgg xool ni jooyoo defoo dara, dañu xam ne kii ñëw na, waaye diggante bi ruu bi delloo nañu ko, waaye jëmm ji moom ñëw na ci àdduna. Xaw ma ndax leer na wala déet. Loolu mooy contrat, ki signé contrat ak ki ko signé wul. Waaw, ndax xale damay wax ni la mission léegi demal nga liggéey. Am na koo xam ne nag jël nañu ruu bi, moo tax ba mu ñëwee dañ ko delloo, moo tax moom jotul wax baatu huwa bi, ñëwul ak siwul. Kon loolu it lu sew la loo xam ne mat na bàyyi xel. Waaw, moo tax gis nga bu la Yàlla bàyyi mission boobu nga signé contrat bi, su ko defee ci àdduna mu ne demal nag, waaye booy ñëw ci man li ma soxla, soxla ma alal, maalun wala banuuna ila man atallaahu bi qalbin salim. Parce que xale ci xalem xolam dafa set, waaye suy màgg foofu la xol bi commencé tilim. Amaa mu jëlee ko ci ndeyam wala ci baay wala ci àndandoo yi wala ci dëkkandoo yi, mu commencé di am jikko yoo xam ni bokkul ak moom ba mu ñëw. Li lay firnde xalem xolam dafa set, ci kër lay nekk, ñëpp xuloo, mais moom xamul xuloo de, fu ne lay dugg, xamul xuloo, ndax xol bu laab moom li mu xam lépp nekk benn. Xanaa yaayam kay moo koy dóor, bul dugg ci néeg bii, bul def nii, mu commencé tiit di am fu muy dugg ak fu muy bañ, xamu ko woon. Waaye bi muy ñëw lépp dafa laab. Kon loolu saraa bu ndaw la woon rek bi ñu doon leeral balaa ñu dugg ci innahu ala raj'ihi la qaadirun. Mu ne innahu naka moom doomu aadama boobu alhau dafay dem yuraddu ilal insaan, dafay dem ci doomu aadama bi. Innahu naka li mbir te mbir na xam ni moom la qaadirun, moom Yàlla ku am kantan la ala raj'ihi ci delloo ko ci melokaan ba nga xam ne moom la ko bindee woon. Loolu mooy li nga xam ne mooy li dëgg. Moo tax ulama tafasir dañuy wax ni ñu bëri nag dañuy wax ni nga bàyyi xel ni wax jii nga xam ni moom la wax ni innahu ala raj'ihi la qaadirun, mooy maanaam ba mu la sàqee amal la ba pare nga dund génn àdduna, Yàlla am na kantan ginnaaw ba nga xamee ne faatu nga mu dekkidaat la nga mel melokaan ba nga meloon ba mu soob ko àtte la nag. Loolu borom xam-xam yi wax nañu ko. Waaye nag hunaka aqwalun kasir mimma ta'awwalu ulama naati minha shay'an wa mimma nazidu min ba'di tadbirin aqwalihim. Ñun ñi toog it am nañ ci gis-gis boo xam ni ginnaaw ñoom ba ñu dégloo seen xam-xam ak seen xalaat ñu dolli ci ñaari mbir yoo xam ni day nekk maanaam tawqiix ci kàddu suñu borom. Maanaahu inna allazi qadara ala xalqi al insani ibtidaan qadirun ala i'adatihi hayyan ba'da mawtihi wa huwa ahwanu alayhi. Loolu mooy wax ci ma njëkk a wax. Ñaareelu wax ci tamit mooy wa maana thaniya Insha Allahu radduhu min al kibri ila shibaab. Soo demee ci yeneen ulama, dañuy wax ni sax Yàlla mën na may kantan saa nga génn àdduna, nga dem ba nekk mag. Xool, nga dem ba nekk mag, Yàlla delluwaat la xale. Léegi noonu nan la mën nekke? Xam nga, suñ ko doon jël ci misaal, comme suñu imaam, ñu ne imaam mi fi mu toll ci âge am, Yàlla mën na ko jël nii yóbbuwaat ko léegi mu nekkaat ak ngone ak jeune. Te ñaar yépp Yàlla mën na ko maye. Bi si jiitu mooy, aha kay, benn bi fil aqli, parce que da ngay nekk mag, nekk xale. Say at soo demee ba dugg 100 at ak lu teg, naaxoo. Waa boo naaxee daanaka waxu xale rek ngay wax. Ah, may ma 100 francs, dama nangam, da ngay jaxase lépp. Ñu ne moom de dafa naax. Gis nga, boo xasee ba naax rek, soo seetloo jëfu xale rek ngay def. Léegi xale yu naan maam foo jëm. Am na, gis naa suma benn waajur joo xam ne ndeysaan, yal na Yàlla yokk leeram. Moom ndeysaan, comme dafa yoroon oto ci kër gi, macha Allahu taala, njaboot ji xam na ni góor gi dem na ba naax. Waaye léeg-léeg ci garage bi danaan damay dem Dakar. Waaye bu tàggoo Dakar dañ koy jox caabi ji. Aleykum salaam. Dañ koy jox caabi ji. Léegi bu ñu ko joxee caabi ji, moom day dugg taal, doom ji jël li nga xam ne mooy frein à main bi def ko point mort, xëcc. Léegi moom gis nga bu taalee day accélérer rek. Moom jàpp ne mu naan maa ngi dem, eh moytul, eh dugal moytu. Nga kooku delluwaat na xale. Nga xam ne ba nga nekkee xale noonu nga daan jëlee sa doom tekki ci kanam oto bi, ndeysaan, nga xam ni naka jàppal baar bi. Boo ñu ne ko eh kii tey moo dawal de, mu ne yaay tey maa doon dawal. Gis nga xalaat boobu mooy innahu ala raj'ihi la qaadirun. Loolu mën na nekk. Yàlla ku bëri kéemtaan la. Ñu ne waaw, loolu mooy ci xel. Mais est-ce que physiquement Yàlla est-ce que mën na jël doomu aadama boo xam ne physiquement dem na ba dépassé âge boobu, mu delloowaat ko ci melokaanam ba? Aha kay, ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam wax nañ ko ci xutba bi. Kan la? Yonte Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam. Xoolal Ayuba, ku feebar ay at, sax ya jàpp yàpp ba, jël deret ja mu lotta, dem nañ bala nga xam ne sax ya ñoo ko doon watat. Kooku dem na ba kooku boobu sax dafa metti, kooku ràgg na dem des dépp dépp. Xoolal Yàlla ci coobereem ak mën-mënam ca nattu bam ko tegoon, Yàlla delloowaat ko ci melokaan boo xam ne sax moo gën ci âge ba mu nekkoon. Kon ci physiquement tamit suñu borom yàgg naa def kéemtaan bu mel noonu, te dara nag tëwu ko, ndax suñu borom fekk na koo xam ni dee na ay nangami at, yonent Yàlla Isaa fekk ko yëkkati kooku. Kon kay moom loolu tëwu ko. Kon ci fekkee ci aqliyan, ci xel, benn naa ngi noonu, comme ni ko sang bi leeralee. Xoola nam ko waxee ci xutba bi, mu ne summa sayarahu llahu ba'da zalika almarad muaafan musaqqaqan malbuusan siyaaban faaqiratan min addibaaji wal hariri. Waaye nag wa mutawajjan bi taaji zahabi ba'da zahabi maridihi kullihi fi saatin waaqidatin bi qudratillahi taala. Xoola loo xam ne sax ay tierce seconde rek suñu borom delloo ko lépp, ba soxnam Rahmata bi mu dellu suwaatee daanaka xàmmeetul sax ndax kii mooy borom këram. Nga xam ni feebaram boobu doyoon na waar. Feebar la boo xam ni jamono jii may wax ku ko am, ah, xam nga soo xoolee ci xutba bi, sang bi dafa wax mag ñi daal di rëdd. Gis nga boo jàngee ci xutba bi di nga liir fu mu ne wa tazhabu bihi ilal xuraa, wa tazhabu bihi ilal xuraa wal baladi. Xam nga luy sabab bi? Dafa demoon ba moom feebar bi da doon gilli ak xet, xet bu doy waar. Seytaane daa soppalu ko nit ñëw ci waa dëkk bi ne leen gis ngeen Ayuba bi alayhi salaam, feebaram bi ak xet bi, am leen ful la ñu jug ñun ñëpp génnee ko dëkk bi, ndax xet bi ku ko nooyi bu sàggenee yow it di nga jël ci li nga xam ne mooy feebar bi. Nga ne ma loolu nan nañ ko mën a jàngee ci misaal?
Mais la loolu yomb na. Benn misaal gën naa gaaw. Xoolal imaam, masque bii mu takk, bañ ko indee pour lan la? Parce que nee nañu feebaru Covid bi, dee leen takk masque, ndax bu ngeen waxante affaire bi, feebar bi day jaar ci air bi ñëw dugg la. Kon xew-xew bi ndekete démb Iblis jaaroon na ca, te ca jaaroon démb muy leen, parce que xet bi génn ci yaramam bu jàllee ku ko xeeñcu mooy air bi moo koy dispersé, da nga ciy jaari jël, yow it da ngay am feebar bu mel nii. Waa dëkk ba na Raxma, sa jëkkër ji fexeel yaa xam foo jëm ak moom, lëng ko te génne ko ci biti. Nee nañu mu jël ko, yëkkati ko, teg ko, génne ko ba ci dëkk ba, buntu dëkk ba, mu nekk fa dem di góor-góorlu di liggéey. Nee woon naa leen daana liggéey mbirum mbindaan, waaye am na boo xam ne moo gën a garaaw. Xam nga mooy ban? Ok, li xew tey ci jamono, nga xam ni korité baa ngi dëkkmal, nga jël lu jox gerefaas ak yu demee nekk noonu, jël ko jox ko suñu njaboot yi. Di xam nga boo xoolee dañ naan la fi mu jóge, waaye Raxma dafa karaw gi macha Allah dafa bëri woon, dem na bay dagg ay kawaram, ay yeneen soxna di ko soxla, mu leen koy jaay pour lu mu dundali li nga xam ne mooy jëkkëram ji. Soo demee ci Kaabul Axbaar da nga ko fa fekk. Te pourtant moom mii di Ayuba, da ngay ñëw rek ñuy la feebaram, mais seytaane ci boppam muy Iblis, lu njig njaaga mooy njaag, moo ko soloon feebar bi. Waaye nag suñu borom dogal, suñu borom dogal, ndax lu tax dafa ne suñu borom sa jaam bii di sellal, dama yaakaar ne li muy sellal xéewal yi ñu ko jox nii rek moo tax muy def lii, waaye boo ma mayee tuuti kantan dinaa la wan ne waa ji gëmu la, mun ko doxal. Xanaa xamoo avant muy dem ak moom ci feebar bi boobu, dañ wax ne Ayuba amoon na ñetti soxna, waaye ba biir bi taree ñaari dañoo dem, kenn rek ndeysaan moo fa des. Moo tax loolu njàngale bu rëy la ci jigéen ñi tey, sëy bi. Waaw, sëy bi léegi boo amee rek ñu toog, waaye boo commencé wàcc rek yaayu xale bu jigéen bi ak ay mbokkam, moom daal bu mu la sonal, xale bu ndaw nga, mën na ko mënatu ko, nga jël say bagage ñëw. Yooyu ne la njëkk a gëmloo. Ñu dox tool ya mu amoon yaatu loolu ak ay surga, moom Iblis jug ak ña ko jàppale muy junuduhu, ñu dem yàq tool ba. Te kat moo koy yàq ba pare soppali ko doomu aadama, dem na ko waa yow sab tool bii gis nga ndogalub Yàlla, xam nga moo tax Yàlla bi ngeen di wax yépp jaru ko. Foofu Ayuba di sant Yàlla ne comme daanaaka am te am na ñu ko amul woon, kon bu Yàlla dogalee lii damay gëm ndogalu suñu borom. Mu xam ne fii baaxul, mu delluwaat suñu borom nag, ah foo mu njëkk sa waa ji? Mu ne ko waaye xaaral, parce que gis nga waajur boo gis lu ñu baax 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 baax, nit lu mu baax baax baax, soo bëggee xam mbaaxam dëgg ak gëm yàllam dëgg ak mën a muñam dëgg, laalal doomam. Fi ñun ñu fi toog nii, imagine toi nga génn rek benn waay xëcc sa doom rek di dóor rek, boo sàgganee da nga koy dóor bu pare di ko doog a laaj lu xew lan la. Mu ne ko xam nga nu may def, sa doom yi laay jël. Moom it mu dugg ak ñoom roof leen tawat ba ñoom ñëpp daal di suñu borom dogal daal di génn àdduna. Waaye mu dellu moom it sant Yàlla, te ba mu koy wax loolu dañ ne mu ngi ko fekk fil mihraabi yu salli, muy julli. Mu sëlmal ñu wax ko, mu ne ko xanaa sant Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mooma moom moom leen, te ko man jaamam laa, ñooñu ay jaamam nañu, lu mu ci soxla rek man awma cib cër. Mu xam ne Iblis xam ne fii baaxul, ca la mujj nag feebaram bii ca la koy doog a roof di ko natt. Sama deret ñu ngi ci, waaye xol bii rek laa la des ngir jaamu ci suñu borom, di la ci jaamu. Kon nag buñ ko jëfandikoo lu fay desati dara. Kon kooku al mubtala ni keneen oowe mooy ka nga xam ne dañ koo nattu, mu nekkoon jaamu Yàlla bu rëy. Waaye lañ cay jàngit mooy ak li ko Yàlla teg ci nattu yépp, néewal kantanam ak physiquement bi yépp, bi Yàlla soobee moom suñu borom mu war ko delloo ca melokaanam. Innahu moom Yàlla la qaadirun, am na kantan keroog ci Ayuba ala raj'ihi, ci delloo ko ci melokaan bu njëkk ba. Kon deuxième position bi mën nañ ko déggee noonu. Yow ma nag bis bi ma lay wax mooy bisum yowmal qiyaam. Tublaa dana fa feeñee, yaani tazharu. Lan moo fay feeñ?
As-sarairu, secret fa lay feeñe. Moo tax bu ñu lay fonkal xutba bi, na nga ci góorgóorlu waay. Xoolal sang bu tedd bi la mu ca wax. Ah, mu ne wa fiihi, foofu moo tax daka leeral. Mu ne góorgóorlu leen, xam ne lépp lu ngeen def, wa kullu ma faaltum fa fi kitaabillahi mudaqiran ila yawm alqiyama. Ca la wax ne wa zalika al yawm, bis boobu de maquufun, bis bu ñu ragal la. Ñun la moo tax ñu ragal ko, Maam Limaamu? Mu ne parce que bis boobu yazharu fiihi assirru. Léegi baatu sirru bi nga xam ne moo nekk ci xutba bi boobu dafa ñëwee ci kalimaat bi nga xam ne mooy mufrad, mooy singulier. Léegi sarairu bi ñëw ci Alquran, kooku pluriel la, jamu bi la, ndax tëggin ba la, tëggin bi bokkul. Kon loolu mat na bàyyi xel. Moo tax mu ne bis boobu lépp ca lay feeñee. Mu ne man amila saaliqan, ci xutba bi, ku def lu baax, fa li nafsihi, sa bopp. Waaye nag wa man asaa, képp koo xam ne def na safaan, fa alayha, yow la war. Waaw, yow la engagé. Moo tax mu wax ni, te gis nga bis bi nga xam ni yawma tublaa sarairu, bis bi nga xam ne secret yi ca lay feeñ, mu yawmal qiyaam, bu feeñee ba noppi, fa maa lahu min quwwatin wala naasirin. Nee na koo keroog day, fa maa lahu, ñeelul doomu aadama bi ci diggante moom ak boroomam, min quwwatin, ci kantan ngir mën a tere atteb Yàlla wala mbugalub Yàlla jëm ca moom. Min quwwatin yaani yamtaniu biha min azabillahi taala. Li Yàlla def nam ma def ci yow, amoo kantan ak mën-mën ne ko suñu borom doo ko def, mënoo ci dara. Bu dee mbaax la, mu fay la mbaax nga tàbbi. Safaan nga nekkee woon, la mu nam ma pour def ko ci yow, amoo benn kantan ne tey du ma dugg fi nga xam ne mooy safara. Ndax foofu day bu ne la safara ngi ne, bu la malaaka yi jiitalee pour yóbbu la, nga naan da ngay féqook ñoom seen dooley malaaka day, kenn mun wax ne mu toll. Te sang bi leeral na ko nag, leeral ba mu ko leeral, nee na ñi nga xam ni Nakir ak Munkir bu ñu ñëwee ci bàmmeel, laaj ba ñuy laaj, waaye nee na nekk na ci loxoy ku nee ci ñoom. Lan mu ne benn mbolde boo xam ne, nee na mbolde bi suñ ko indi woon samp ko ci àdduna, ñu dajale doomu aadama yi ak jinne yi, ala tahrikiha, ne leen waxul yëkkati de, waaye puus leen ko rek, puus. Nee na duñu am an kantan ak mën-mën ngir mën koo puus. Astuma la nag Yàlla. Kon fa maa lahu, ñeelu benn doomu aadama keroog, min quwwatin, ci kantan ngir tere nammelu suñu borom la wa def ci ay jaamam, wala naasirin, amul ndimbal feneen foo xam ne kenn ku koy dimbali ci loolu. Loolu nag tegtal la fi jamono toll, ku waay di topp am si fulla ak fayda, ku mu mënti doon, ku la Yàlla booleel ngay ànd ak moom, li naan sëriñ ak lu mu mënti doon, bu dee da ngay ànd ak moom, gis ni kat moo nga ca yoon ba, te nga am yaakaar ca lam lay digal nekk ca, te moom sëriñ bi it war na cee jiitu. Waaye poyteefu àdduna soo ci ànd ak moom, ëllëg nga naan sëñ bi lay xaar, ngeen xaarante foofu rek. Waaw, bu ngeen fa yàggee it, yéen a ko yóbbee seen bopp. Kon mu ne wasamaay, suñu borom nee na maa ngi ci asamaan ba tey, asamaan si nga xam ni zaati raj i, mooy kii borom dem ak dellu siwaat, mooy borom dellu siwaat. Xam nga da ngay foog ne kon asamaan day dem après ñëwaat, jublu ci lool de, mooy taw bi. Taw bi, xam nga taw day dem ñëwaat, baamtuwaat ko, dem ñëwaat, loolu lañ ci jublu. Ba baatu raj bi du asamaan, waaye li nekk ci biir asamaan la lay wax. Nga baatu zaat, zaat foo ko déggee rek mooy borom, dafa am loo xam ne moom moo ko moom, dañ ko koo dénk. Te moom asamaan bokk na ci lañ ko dénk, mooy taw bi. Taw bi nga xam ni day dem ak di ñëw di baamtuwaat, ñaata nawet moo am dañ ko mën a compter. Ñun suñu maam yi ba ñuy def seen nawet ak suñu nawet yi bokku sax, ndax temps bi léegi loolu la la bëgg a wax. Jërëjëfati. Waaye gis nga boo nee asamaan rek foofu Yàlla dem ci suuf. Seetlu ngeen lii, lan moo waral lii? Xoolal suñu borom ba mu nee wasamaa yi, lu mu la tegal wal ardi. Ndax bu la waxee ni mbirum asamaan la lay wax ci taw, waa ndox bi wàcc am na lu koy xaar. Wal ardi, suuf si. Ba nga xamee taw baa ngi ñëw, mu ne wal ardi, ak suuf si, maa ngi ci suuf si, zaati sadi, ki borom fett. Fett muy ubbeeku. Seetloo léeg-léeg suuf si balaa nawet noonu nga gis mu fett.
Waaw, loolu boo seetaanoon lu ñuy wax National Geography, dal lay wan saison bi su demee suuf si di xar. Waaw, ñun suñu tali yi moo tax yu bëri gisuñu ko. Tey xam ngeen ni Cambérène beeñ la, suufu beeñ, lu bëri doo ko mën a seetlu. Waaye boo demoon suñu mbokku saalum saalum yi ca tund yooyu, nga xam ne suuf si dafay wow koŋ, bu demee ba nawet war a ñëw day xotteeku di fet. Waaye xam ngeen ni fii ak fii géej gi, daanaka fii yëpp su géej gi suufu géej la. Loolu noonu ngeen ko war a mën a comprendre. Innahu bii soo ko firee naka luy mbir te mbir, da ngay wax ban mbir la. Innahu naka luy mbir te mbir muy Alxuraan bii la qawlun, kaddu la boo xam ne muy kaddu boo xam ne faslun yufarriqu bayna alxaqi wal baatili. Alxuraan bi mu ñëwee moo tàqale diggante neen ak dëgg, te ba tey day wëy di tàqale diggante neen ak dëgg. Waaw, laa mubaddila li kalimaatihi, waxu Yàlla mësta soppeeku. La araamoon mooy xaraam ba tey jii, waaye la daganoon mooy dagan ba tey jii. Borom xam-xam nag bu sob ak waane ak ñu jox la alal di la fay pour ngay dévier ay nit ci Alxuraan, yow la. Ci diine ji yow la. Boo fi def expliqué yoo xam ni liñ fi ko teg tegoo ko ci xam-xam, waaye ci payoor la, yow la engagé, yow la engagé. Waaw, lan moo tax mu ne? Parce que Alxuraan bii, wa maa huwa, nekkul moom Alxuraan bii ñuy jàng, bil hësli, di waxu mbóore, mooy waxu caaxaan. Alxuraan bii di waxu caaxaan. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci ustaas yi mel ni man toog ci télé wala ci rajo wala émission, ñu toog derndel la, balaa ngaa wax ñu njëkkati la, nga ne ah, nangam ji ci lislaam nangam, wax loo wax joo xam ni da ngay pare indi sa bopp problème, indi sa njaboot problème, indi ñi réew mi problème. Sànq nag ñu bëri gis nañ ko fi ba tàyyi, gis nañ ko fi ñoo xam ni weeru koor bi su ñëwee dañ fi indi benn problème boo xam ne yow mi nekk ci diine sax da nga naan waa lii ci diine ji la, ndax ci diine ji la. Yow mi jàng sax da ngay mujj a toog jëlaat téere yi di xool kii li muy wax fan la nekk fan, parce que mosoo dégg loolu. Ñi jàngul sax dañ naan mais kii li muy wax est-ce que logique na? Ay actes yoo xam ni kenn du comprendre. Dégg nañ ko fi, ah, ay kilifa ñu naan kilifa yaakaar leen mbirum diine ci sell ba, loo xam ne ñoom seeni waajur seeni maam mosuñu am fit taxaw di wax yenn yi. Léegi ku ñu jox micro rek il faut nga wane sa bopp. Et puis li gën a solo ñii mooy buzz bi. Il faut nga wax wax boo xam ne da nga naan lii kenn mësu koo wax, kenn mësu koo wax, nga ne da nga koy wax. Moo waral di nga am buzz, di nga am buzz. Waaw, parce que lu xas ba dugg ci net bi, say maamaati maam ñuy ñëw, say sëtaati sët, ñooñu dañ ciy daal di bàyyi xel. Moo tax lu ci waay di wax na nekk looy xam ak loo xam ne am nga foo ko teg, foo xam ne au moins yenn borom xam-xam yu bari dañ ciy ànd ak yow. Ndax téere yi tamit, ku la naan téere yi amoo leen ko, dafa sori fi mu nekk, ki ko wax nekk yow yaa xamul fi réew mu toll. Fi mu ne nii boo ma joxee turu téere, su ma amee alal ji, su ma neexee jarul ma koy jënd, damaa jënd sama passe internet. Yow jox ma turu téere, tout de suite fan laay jëm? Google laay dem. Yor naa sama portable en arabe, automatiquement turu téere boo ma wax, ahkaam boo ma wax, mën naa dugg foofu génnee ko, tiire ko, taxaw xool nag lu ci wér ak lu ci wérul. Xam nga loolu muy joxe tegtal. Ku tedd ki dafa waxoon ne fan ngeen di jëlee xam-xam? Mag ñu ne ko xanaa penku. Mun a lay Maxtaar, ah, lépp lu sori woon jege na. Léegi jaru sax ngay jël di gàddu naan da ngay dem ba kër Seydina Issa mu jàngal la. Fi nga toog ngay toog ñu lay jàngal. Actuellement enseignement bi, cours en ligne am na, en ligne sa biir kër nga def vidéo, ma bind ci tableau a ba ta, nga wax leçon du jour, suba ñu continuer, ma jox la exercice. Sanga bi ay waxam ay olof la waaye leer la. Lépp lu sori woon lay mun waxtaan jege na. Jarul di cherche de midi à 14 heures, sa portable rek fi nga toog ngay toog faj sa aajo. Léegi nga xam ne benn point Oustaz Medou Mbaye mooy toog këram léegi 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 yónni ma léegi ne ma demal ca point fi ñuy retiré xaalis, nee ko na ma retiré nangam, Fa ma toog ci kaw lal ba lay validé, waa ji jël ko jox ko indil ma. Adduna dox na de. Yonent bi Yàlla bi lépp lu mu waxoon rek laay mënu Maxtaar ñu ngi koy gis. Wa maa huwa déet alxuraan bii ñuy jàng bil hasli di waxu mbóore ak waxub caaxaan. Am na ñu ko jàppe woon la nga xam ne mooy way. Waaw, wa ma allamnaahu shi'ra, waaye nag wa ma yambahi lahu in huwa ila zikrun wa qur'anun mubin. Lan moo ko tax a jóg? Li tunzira man kaana hayyan, waaye nag mu yey hayyan bële ak beneen bokkul. Wa yuxiqal xawla alal kafirin. Alxuraan dafa ñëw ngir yey ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom. Waaw, boole koog nag na ko alxuraan bii ma la jox, la ma la ca wax loo wax ko ca, fa ma la yem loo yem fa. Sa gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu yaakaar gëm ko, moom la Yàlla jox ay condition ak ay article ak ay loi ne sax walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la aqatna minhu bil yamin summa laqataxna minhu al watin. Fais attention, gis nga li ma la wax loo yamal foofu. Yow ñu bëgg ci wax loo xam ne moom waa ji sax waxu ko ci woon, mënta nekk de. Innahum, mu ne nekk ñoom gaa yi nga xam ni ñoo nekkoon ci yoon bi, yakiiduuna kaydan. Fii dama ko toog imaam liir ko, xool ko, xool ba yàgg, ma xam ni baabul ijtihaad ulamaay d'accord nañu ko. Lan mooy baabul ijtihaad? Soo demee ci tafasir yi dañ ne innahum naka ñoom ñan, yaani al musrikuna, ñi doon bokkaale suñu borom, yakiiduuna ñu ngi def ay pexe, yakiiduuna ñu ngi fexeel kaydan ak pexe. Xam nga pour lan? Pour l'islam bi fay, pour l'islam bi fay. Ku lay defal tafsir nag muy xaasin bii wala bahwiyu wala jalaalayni wala qurtubi lisaanul arab, jëlal yooyu yëpp. Da ci am benn expression bu ndaw boo xam ni dama gis ñoom foofu nañ fa yam, ndax ñoom suñ la koy tekkil dañ laal na rek mooy ñi nga xam ni musrik yu màkkata, mooy ñu doon bokkaale yéefaru waa màkk. Waaw, léegi l'islam bi diggante bi moo tax leeral naa ko fi, ma ne kaanat haazihil aaya iqtibaaran al ulama assaabiqin, ma ne borom xam-xam yi jiitu woon aaya bi dañ ko daan takk. Takk nag mooy calculer ci baatu olof. Alal musrikiin, ci ñi nga xam ne mooy yéefari, min ahli makkata, ci ñi nga xam ne mooy waa Makka rek. Laakin na waaye al alimu al yawmiya, àdduna tey jii xat tawassaat, dafa yaatu. Wal quran, al quran bi ñuy jàngit intasara, dafa tasaaroo fil alim, ci àdduna bi yëpp. Te xam nga ni kéefiru Màkk ya fa nekkoon daan dund ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci seen époque, am na façon boo xam ne moom nañ daan defee ay pexe pour l'islam bi, waaye ñooñu génne nañ àdduna te l'islam yaatu na léegi. Wa qiyaasuna, buñ koy qiyaas fi ahdina haza, ci suñu jamono tey jii, mooy am na beneen formule, beneen format boo xam ni léegi noonu lislaam yi noonu nañ koy xeexe. Bi su jiitu mooy ban? Ñaari misaal nañ lay indil. Taaratan ñenn ñi suñu borom day dogal dañuy jox ay borom xam-xam jullit yoo xam ne ay kàccoor nañu. Du ONG yëpp, waaye am na ONG ak ay mbootaay yoo xam ni ñu ngi dugal ci réew mi ay mbir. Te gis nga li ñuy dugal ci réew mi ci seen pexe, bu ñu bëggee mu jàll dañuy xool ustaas boo xam ne bu siw la, invité ko ci ay séminaire. Buñ ko invité ne ko xam nga dëkk bi léegi xale yu jigéen ñi ñoom Yàlla dañuy foo seen bopp rek, ah di laxasaay rek, di am doom ci amee boo xam ne baaxul. Ñu xalaatoon bu fekkonte ni xale yi daal utal nañ leen yi ñuy jaay ci pharmacie bi, bu ko defee daal koo xam ne mënu ñàkk nga def ko, ku góor nga ut nangam nga jënd nangam, boo jëndee nangam nga jëfandikoo, bu ko defee sax ay feebar ak wala am doom bi daal mën a wàññeeku. Waaw, yow ndax yow xeexoo lislaam bi? Bu ko defee ñu jël la yow borom xam-xam bi, nga fexe nag ci aay alxuraan yi indi benn aaya teg ko pour jéem a défendre ñoom seen programme bu la neexee, parce que lan lay jox ci xaalis fi nga koy dugal Daanaka wa sayaslawna sa'iran, la ngay tàbbil yépp dara lewu ci. Ñu bàyyi ci xel, innahum naka ñoom, yakiiduuna kaydan, ñu ngi doon pexeel ay pexe yu bari pour l'islam bi, waaye anam bañ ko daan defee ñoom mu njëkk ak suñu anam tey ji bokkul. Am na séminaire yoo xam ni dañuy jël ay ndaw teg leen di ut ay mbir di leen ko jox, ñuy daganal loo xam ne suñu borom da koo araamal, te li Yàlla araamal kenn muunul muus ak mucc ba loolu mën a dagan. Yàlla moom ba mu ne lii xaraam na, nopp na ca, waaye lii dagan na, nopp na ca. Diggante bi di toog di calculer di ko xoolaat, déedéet. Ndax ñun ñoo waxoon sameex naa rek, waa tax naa. Ñun nag mënuñu wax sameex naa waa tax naa ba si yàgg tourné waat di xoolaat sameex naa bi ak tax naa bi. Yàlla moom benn kàddu nga koy jox mu gérer kàddu googu. Ñaareel bi ci biir innahum naka ñoom yakiiduuna ñu ngi fexe kaydan ay pexe. Waaw, léegi gouvernement bi, état yi, ñi nga xam ni dañuy dem ñu bokk, parce que réew Sénégal dafay bokk ci Union africaine, ONU dafay daal di bokk ci ay mbiram. Waaw, léegi est-ce que xam nga ni gouvernement yi ñoom seen suñu borom day dogal ñoom am na ay loi yoo xam ne dañ koy signé. Xam ngeen ni liwaat, liwaat ku ne xam na ko, muy wàllu ngóor njigéen, nga xam ne mooy homosexualité yooyu nga xam ne yonent Yàlla Lóot ci jamonoom la woon. Ku ne jàng na Alxuraan. Xoolal, da ngay jég saag ñu ne non, ñoom tubaab bi nee nañu ci àdduna bi yëpp ak gouvernement bi yëpp dañuy xool ñiy signé nga xam ne seen dëkk dinañ ko fa daganal. Mais boo demee bitim réew, dan lay wan góor ak góor, léegi ñoom am nañ sax koo xam ne moo leen di maye, ñoom ñaar ñu daganal. Ñu dem ba ci biir lu gën a garaaw, xam nga ñoom ñaar mbëggum jëmm conscient nañ sax ca la ñuy def. Léegi daganal nañu ñaari góor bu leen mayee mu dagan. Est-ce que l'islam daganal na ko? Te pourtant gouvernement bi nga xam ne ñoom ñooy dem ci waxtaan yooyu, man na maa jàpp ni am na loo xam ne boo demee ba ñu oola di la ci wax sax, balaa ngaa jël avion bi di dem, yow war ngaa xam ne lay doyee. Te pourtant li ëpp solo fii li may wax nii concerne wul ay affaire ay jullit, mais képp kuy croyant, képp kuy croyant foofu, jullit bi, chrétien bi, juif bi day daal di dugg. Te sax boo jëloon wàllu religion nga jël ko teg ko nee te xalaatuñ ko sax far ci waxin. Xam ngeen ne suñu aada am na loo xam ne nangu na ko ak loo xam ne suñu culture nanguwu ko. Xoolal bi nga nekkee xale di góor, buñ la masaan fekk góor ñu toog ne say moromu góor ne di fo, ñu lay fekk saa su ne ngay dem si jigéen ñi, lu lay wax? Del jóge ci jigéen ñi, del dem di foo ak say moromu góor. Parce que boobu l'islam bi ak suñu culture day bañ boo yàggee toogug jigéen, jikkoy jigéen commencé nekk ci yow. Am na loo xam ne mun la koy sori. Beneen bi, ñu dem ba nga xam ne ñooñee nga xam ne dañuy jël ay loi di ko indi ci réew, te bu ñu paree jaar ci assemblée bu mu mënti doon ci àdduna bi yëpp, pourtant assemblée boobu ña fa toog genn wàll wi ay croyants nañ, ñi ay jullit nañu, ñi ay chrétien nañu, te ku si nekk yonent ba nga gëm lam la jox loolu bokk ci. Kon réglé woon problème boobu yomboon na. Kon cela veut dire que am na pexe yoo xam ne ñu koy xeex ci l'islam bi di noonu suñu borom, ñu ngi koy jaaral ci ñi gën a suufe, waaye ñu ngi koy jaaral ñoo xam ne ñoo gën a kawe. Léegi nag ñi suufe ak ñi kawe, ku si nekk yaa war a jël sa responsabilité. Ñu bàyyi ci xel. Moo tax foofu suñu borom nee na def leen seen pexe yéen noon yi, waaye nag wa akiidu kaydan, wa akiidu doone man Yàlla maa ngi pexe. Loolu ku ko wax problème sérieux ngeen si àdduna bi. Nit moom, Yàlla moom bu fekkee dafay dem bay uti pexe, kon Yàlla tële na. Kon Yàlla tële na. Te suñu borom moom mës ta tële de. Waaw. Ah, boo nee Yàlla wa akiidu, naan Yàlla nee na maa ngi ut pexe, maa ngi pexe. Déedéet. Pexe moom ku koy ut rek, sa doole ak sa kantan daa jeex. Ngay xalaat nan lay régler solution ci problème bi. Te Yàlla moom solution moom am na ko démb, te day wéy bi ilaa yawmi diin. Foofu daga naan wa akiidu kaydan, yaani ujaazihim ala kaydihim bi an istadrajuhum min haysu laa ya'lamuna. Suñu borom nee na xalaat ya ngeen amoon ak pexe ya ngeen amoon pour màbbal lislaam bi, man Yàlla wa akiidu dinaa leen fay. Xam nga lu leen fay? Seen pexe yooyu danaa leen ko delloo, fay leen ko. Bon bon ya laa leen di delloo. Kaydan ak pexe.
Fexe leen lu ngeen fexe, la ngeen doon def ci jéego ak pexe ak nas ak nocci, maa ngi leen di xaar bu ngeen ñëwee ma jël tolloog lu mel noonu fay leen ko ci pexe yi bon yi ngeen na nekk ci àdduna. Kon nag waaw kay, kon nag fa mahilil kaafirina am hilhum ruwayda. Lii daf ma aaya bi mu mujje bi ma ko jàngee dama xaw a kontaan loolu. Lu tax? Ndax sama góor gee toog ci begg bale, tur bi lay fàtte, ah kële borom verre bi, Aadama. Xam nga démb yaa ngi may laaj fa basirhum, ah fa basirhum. Gis nga fa basirhum bi tontu baa nekk nii. Xoolal aaya bi, xam nga fee nga naan fa basirhum, Yàlla ne maa ngi leen xaar comme da ngeen nekkoon ci àdduna di bëgg rek topp seen bakket, ngeen foog ne da ngeen ñëw fii mu nooy nepp. Ndax yéefa dañ daan wax naan yaa safara yàggul, ah Yàlla daal xam nga ne bu ñu dugalee bu ñu laqee par rek daf ñu bàyyi génn ñu dem àjjana. Yàlla ne maa ngi leen xaar, dina am beneen mburaake bu ma lay jox, ñu yaakaar mburaake bu neex la, fekk mburaake ba bu saf sàpp la. Xoolal aaya bi, fa mahil kaafirina, fa mahilil kaafirina, nee na na nga nëgandukal ñi weddi. Xam nga fii am xilxum ab ndëgalu ko boo xam ne ruwaay daan nànk. Xam nga lu mu la bëgg a wax? Ni ñu sonnalee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi, toll na foo xam ne jullit ñi dañ doon wax naan Yàlla waa ñii mënu leen lijjanti benn yoon. Mu ne nëgandukul rek, parce que li leen xaar fee ñoom bés buñ ko xamoon dana ñam benn place. Kon mbugal bañ leen war a mbugal moom lañ lay wax ni na nga nëgganiku. Firnde bi mooy day am ku nekk ci mbedd bi la jël ñëpp, mais seetlul sa ñaari doom nga toog ci saal bi, xale bu ndaw bi di tooñ magam tooñ bu metti, waaye nag ku mag ki du ko bëgg a dóor parce que bëggul nga mere ko. Day ñëw ba si la pap waxal ak diw, maa ngi toog yem mu may tooñ rek. Léeg-léeg da ngay woo kii tooñ na ko te ngaa yem, gis nga diw mi ngi lay bàyyi nii rek, waaye billaahi bu la jàppee. Gis nga boo ko waxee xale bu ndaw bi mu dëgër bopp demaat, kooku bis bu ko jàppee dóor bi ñu koy dóor da ngay gis digg ay yuuxu. Xam nga boo ñu loo koy wax, ah nee woon naa la yemal de, parce que boobu ba léegi ñu ngi lay kalaame. Maanaam pour nga comprendre Yàlla daan wax njol màkk ne ko fa mahilil kaafir am xilhum ruwayda, bàyyi leen ñuy tarxiisu rek, waaye li leen di xaar bis bu ñu agsee ñu xam ne loolu léppay dëgg. Kon nag lan moo tax suñu boroom wax loolu tënk loolu? Foofu la saar bi jeexee. Mu ne li tax suñu boroom wax loolu tënk loolu parce que Yàlla nee na yéen da ngeen jàpp ne bisum pénc dafa sori. Suñu boroom nee na boo gisee man ma am temps pour xaar leen, ñun bu nekkee ci àdduna dañuy jàpp ne balaa boobu day yàgg, te Yàlla nee na pourtant bisum pénc ak a jege mi ngi nii. Calcul bi ngay mujj def pour mën ko comprendre, inna yawman inda rabbika ka alfi sannatin mimma ta'udduuna. Ñun suñu amee 1000 ans, 1000 ans ci Yàlla benn bis la. Inna yawman inda rabbika ka alfi sannatin la wax, 1000 at. Maanaam bu ñu amee 1000 at, Yàlla ne waa àdduna am nañu benn. Nga amaat 1000 at, mu ne waa àdduna am nañu ñaari bis ci àdduna. Kon ñun yàgguñ fi. Kon Yàlla bokkul ak ñun ay waxtu ak ay heure. Loolu moo doon tafsir bi nga xam ni moom lañu jëloon ci wasamaay wa taariqi. Balaa ñu indi nag cukki benn waxtaan bi ñu def comme ni ñu ko sante ci sunna yi rek, ñu dégluwaat jaamu Yàlla yi, ku ci am loo ca yokk lu baax comme mag ñi rek tubaarkàlla du ci bëgg loolu, ku amit loo ciy leerlu ñu leerlu, doog a jël nag benn Maodo boo xam ne moom lañ indi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.